Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
En tout cas nekk na lu am solo. Bëri na ñoo xamante ni Serigne Khadim, liñ may faral di laaj mooy wàllum rawaan. Ñu baree bari ñu ngi koy dégg, xamuñu exact lan moo nekk wàllum rawaan. Est-ce que góor ak jigéen dañuy bokk rawaan, wala rawaan naka lay tëddee, day ñuul am day xees? Loolu lan nga ma ciy waxal balaa maa ñëw ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Siteu, ndax barki Dembo Ndiaye def nañ benn live boo xamante ni ñëpp nee nañ ñaar ñi, ñi naan dañuy suus, ñi naan dañ leen a xabtal, ñi naan qu'est-ce qui se passe. Mais nañ njëkk ci rawaan ba pare.
Waaw, xam nga wàllu rawaan ñu bëri sax wax dëgg Yàlla li ñu laajte dafa am solo. Dafa am ñoo xam ni tey seen maam yi dañ fi bàyyi woon ay bagages, maanaam wàllu rawaan yoo xam ne dafa tasaaroo. Bëri na ci ñoo xamante ni tey loolu mooy tas seeni mbir, loolu mooy yàq seeni mbir, loolu mooy tax lu ñu dugg mu yàqu. Ba pare en plus nañuy seetal nit ñi ay seeti leer di leen wax li nga xamante ni moom mooy yoon. Parce que bu ñu jël rawaan di ko tuutal, rawaan dafa am. Am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi Europe, seen papa yi bàyyi woon nañ fi ay bagages yoo xamante ni bagage su ndonu la, bokkul li nga xamante ni daf la dugg wala bokkul li nga xam ne da ngaa dajeeg mu dugg la, li nga xam ne da nga ko doonu la, mu réer la, 100 ans ngay dox di ko wër, fu nekk nga wër fa di ñaanlu, doo xam sa saraxu rawaan, doo xam sa saraxu bidiw, doo xam sa saraxu dara, yow da ngay wër di dem rek. Loolu defarul kenn. Nañu dem ci rawaan yi. Am na ci ñoo xamante ni seen rawaan ay mën na leen dikkee di leen feeñ comme genre fas bu weex tàll. Rawaan day def loolu. Rawaan mën na la dikkee di la feeñu koo xamante ni maanaam tey jii kilifa gu mag ngay gént ay kilifa, comme ça nga gént ay kilifa yi nga xam ne dañoo dëddu sax, ngay gént seeni kilifa, nga naan yee gént naa diw, fekk sa rawaan la. Rawaan nu nekk lay feeñoo.
Mais la moo tax ñaan kii rawaanam dafa baax, kii rawaanam dafa bon?
Waaw, xam nga dafa am yoo xamante ni duñ jullit, dafa am yoo xamante ni duñ jullit. Am na ci ñoo xam ne tey buñ xeexee yow, buñ tuuru sa deret rek duñ am jàmm. Il faut ñu nàccal la.
Rawaan bi ngay laaj loolu.
Waaw, il faut ñu nàccal la. Buñ la nàccaloo wala ñu gaañ la rek, ñoom duñu bég daal, seen xol bi du normal. Il faut ñu nàccal la. Bu deret génnee ci yow rek la ñuy gën a am courage. Loolu dañ naan rawaan bu bon la, maanaam baaxul, rawaan ceddo la.
Rawaan ceddo.
Waaw, yooyu genre ceddo ñoo koy def. Dafa am rawaan yoo xam ne jullit lañ, am rawaan yoo xam ne ceddo lañ. Moo tax képp koo xamante ni sa nit dafay bàyyi woon, sa maam dafay bàyyi woon cosaan, gësul nga xam.
Ay xàmb ak yooyu.
Waaw, ay xàmbu wala mu bàyyi woon fi. Am na ñoo xam ne seen maam yi dañ doon faj, seen maamaati maam yi dañ doon faj ay rab ak jinne. Yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel parce que loolu yëpp tey mën na la arrivé ci lu bëree bëri loo xamante ne maanaam yow doo comprendre, doo xam.
Bàyyi xel.
Waaw, nga yaakaar ne tey yaa ngi sangu fu ne, fekk yow loo sangu rawaan yàqu, loo dugg rawaan yàqu.
Te dañ lay jox gàllaaj yu baax, mais boo sangoo du la jëriñ.
Waaw, day yàqu parce que xam nga tax, parce que saraxu rawaan la. Parce que rawaan bi dafay laajte nga gëstu ko bu baax. Bëri na ci ñoo xam ne dañ may woo fii njaboot naan dañ leen dugal xuluwa, di leen duñ leen gisal. Man leen bëri na ci ñoo xam ne dañ leen jox sax xaalis xuluwa duñ ko dugg. Barki Alxuraan, xuluwa du noonu de.
Dugg xalwa.
Waaw, dugg xalwa du noonu de. Bëri na ci ñoo xamante ni tey ji dañuy wër ba sonn di duggul xalwa, ñu leen di ñaanal di defal leen affaire te duñ gis dara. Bokk na ci ñoo xam ne dañ leen gëmloo ay faru rab, gëmloo leen ay rab, gëmloo leen lu nekk ci àddina te fekk ëllëg ko du demewul noonu. Bul gis nit ki rek nga yaakaar ne kii dafa jigéen la rek daa war a am faru rab, xanaa kon ñëpp am faru rab Sénégal. Sénégal bu fekkee jigéen bolo jigéen koo ci seetal na ko daa am faru rab, xanaa ñëpp am faru rab. Ah, nañ waxante dëgg, bëri na ci jigéen yoo xam ne dañ ma koy jàmbat Europe, sëriñ bi nee na man de seetlu naa waaye nee nañ damaa faru rab. Ma ne leen ban faru rab, xanaa ñëpp am faru rab, kon kay jigéen ñi nañ toog duñ bañ a sëy.
Mais Secret bi nga ciy wax pour nit ñi gën cee bàyyi xel wàllu rawaan, lan nga ciy wax?
ñëpp amuñu faru rab. Waaw, li ma ciy wax mooy bu la rawaan di feeñu, des fois dina la feeñoo kilifa, wala des fois mu feeñoo la jëmm ji nga xam ne tey des fois nit mën na dëddu àdduna, comme tey sa nijaay wala koo xamante ne fa dëddu àdduna, mu indil la ko tegal la ko. Yooyu yëpp ay wàllu rawaan da koy def. Des fois mu xool ki nga gën a jege, koo xamante ni ki nga gën a jege la, mu ñëw jël jëmmam indil ko.
Jël jëmmam nduroog moom.
Waaw, nduroog moom indil la ko. Loolu tamit rawaan da koy def. Dina am yoo xamante ni ay rawaan bu ñuy ñëw dañ lay feeñu. Am na ci rawaan yoo xamante ni boo leen bëggee xam ne ñii dañu soxor, des fois ñu sol yére yu xonq, yére yu xonq cur lañ lay feeñoo. Des fois ñu feeñoo la mer, nga gis koo xam ne day fu ñaanal du la faale mer, kooku rawaan bu bon la. Des fois nga gis rawaan boo xamante ni dafay ñëw feeñoo la ci naka la lay feeñoo, sol yére xonq cur taxaw dëmmooyu la. Wala rawaan boo xamante ni daf lay feeñu ci la di la bës, maanaam di la bës wala di la xoj, yooyu baaxul, yooyu mën na la ray, parce que yooyu rawaan bu soxor la. S'il faut que nga mën ci génn, wala s'il faut que nga am noo xamante ne war nga ko def, war nga woote ñi nga xamante ni xam nañ seeni sarax, ñu jéem la ko defal. Parce que am na rawaan yoo xamante ni boo leen defal sarax da il faut nga tuur deret, parce que deret boobu mooy tax ñu daw.
Am na rawaan yoo xam ne boo leen defal doo tuur deret. Am na ñoo xam ne kenn du leen tuural deret, am na ñoo xam ne force nga tuural leen deret, parce que niñ lay jàmbatee sa rawaan da ngay xam ne rawaan bi rawaan bu soxor.
Kon jaaru na nit ku ci nekk di xam say sarax balaa nga koy génn.
Waaw, mu jaadu nit koo xamante nit ku ne dafa war a xam li nga xamante mooy sa tabion, maanaam vidéo bi da nga ko war a xam, da nga war a xam sa rawaan ya, da nga war a xam lépp loo xamante ni sa bésu sarax. Da ngay gis koo xam ne ndeysaan day yónnee ñu koy génnee sarax, mais bésam da koy romb. Moo tax à 100% sarax bi nu mu war a joxee à 100% da ko joxee, dëgg la Yàlla da ko nangu, parce que nit ki moom sarax dafa baax. Mais des fois da ngay xam bés bi nga war a génnee ak bés bi nga xamante ni moom nga war a saraxe ak bés bi nga xamante ni vidéo bi moom la war a taxaw, bés bi nga xam ne rawaan bi si la bëgg sarax nga génnee sarax. Yooyu dafay bokk ne maanaam dafay gën a faj ay aajo, di gën a tijji sa wërsëg. Te nañu bàyyi xel ci lu bëri, nekkul takk rek. Am na yoo xamante ni galaaj yi gën a baax mooy yi ci gën a bëri dee sangu. Sangu bi moo gën, parce que takk bi des fois am na ñoo xam ne duñu takk, mënoo leen fexe boo leen defalee téere duñ ko laal, parce que seen rawaan bëggu ko. Buñ takkoon ñaari fan, ñaari fan dañ koy tekki.
Ñu koy tekki
Kon ça veut dire que la ngay def ca takk ba def ko ci sangu bi, nga jox ko mu sangu ko.
def ko ci sangat ba.
Waaw, la ngay def ci takk ba def ko ci sangu bi, nga jox ko moom mu sangoo ko, nga xam ne kii borom rawaan la. Loolu nag borom seetkat dëgg moo koy xam. Nit ki da ngay xam li ngay seet, xam li ngay gis, maam nga xam ne kii dëgg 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 lii la. Am na ci ñoo xam ne soxla wuñ takk, boo leen defaloon gàllaaj dañuy jël gàllaaj yi teg ko fële, en plus que du amal leen benn sens. Kon defal leen ñu sangu. Man am na ci ñoo xamante ni sangu, man ñu bëri ñoo xamante ni maa leen liggéeyal, ñoom ci bëri sangu laa leen defal, te ku leen laal faatu.
Dëgg la.
Waaw, parce que lii nga xamante ni da nga ko sangoo nekkul saa boo demee diaspora bi da ngay dégg man dañuy téere maa ngi ko jàll. Xam nga lu tax? Parce que ñoom colin yi ñuy sol ak yenn yi ñuy liggéeyee ak yenn yu jarul ay takk, defal leen li ñu sangoo. Kaaraange ci yaram lay nekk ak ci bidiw. Mën nga def sangat boo xamante ni lu ku la laal dee, am na loo xam ne boo ko sangootee tey ku la liggéey faatu, yooyu yëpp day am.
Mais sëñ Xaadim, dafa am ko am daf maa yoreel bor, yor na xaalis waaye saa yu ma ko laajee du ma jox, loolu it mën nga ci dara pour mu war maa fay te xaalis bari la ma yoreel.
Waaw.
Loolu tamit diaspora bi dañoo am problème boobu de.
Waaw, xam
Wala ngay liggéey fenn ñu war amoon fa blessure, xam nga bu dee wàllum tubaab dañ lay war a fay. Léegi yooyu tamit des fois nga koy lijjanti muy am ay jafe-jafe yooyu.
nga des fois mën gàllankoor bi mën na doon ci yow, parce que tey jii mën nga nekk koo xamante ni maanaam tey ñu war na fay centaine de millions, nga dugg ci sëriñ bu ne di ñaan la mënoo gis sa bopp, parce que lu tax biddiw bi bu suufee nag.
Kon biddiw daa am bu suufeek bu kawe.
Waaw, parce que biddiw des fois day yéeg ak a wàcc.
Dëgg la.
Waaw, biddiw bi ne mënul chaque jour muy naat rek, des fois day yéeg ak a wàcc. Am na ci ñoo xam ne gàllankoor la ñuy am, gàllankoor boo xamante ni day nekk ci ñoom. Tey jii booy nit ki bu la waree fay xaalis wala nit ki war la defal xaalis, ngay lijjanti di daw, wala nga am choc wala accident de travail, ñu war la jox ay millions, centaine de millions, yoo xamoo nooy def, xamoo tetal yi, xamoo sarax yi, xamoo dara, parce que tubaab bi tamit dafa am rawaan comme yow di. Waaw, réew mi nga nekk foofu, réew mi nga nekk di liggéey dafa am rawaan. France am na rawaan.
Daa am rawaanu boppam.
Waaw, Sénégal a ngi nii, lu rek daawur mooy seen rawaan, ñu ne rek daawur mbay mooy rawaanu Ndakaaru Njaay.
Waaw. Daawur Mbay.
Kon Europe bi lan moo war a nekk seen rawaan?
En tout cas ci loolu ci laa naan sarax arène nationale, donte nag loolu dañ koy tënk ndax ñu nag yow nee naa la ah ba géej gi fer. Rawaanu arène nationale ci diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Siteu, lan nga ma ciy tënkal rek?
Waaw, rawaanu arène nationale jamono jii may wax ak yow, bu góor ak bu jigéen la.
Bu góor ak bu jigéen.
Waaw, combat bi loolu lay taxaw, te dafay ñëw ci chiffre bi nga xamante ni chiffre 4 la. Kon ça veut dire que day tombé ndox mi.
La ilaha illallah.
Kon suur boobu noonu day tombé ndox mi di taw, maanaam day tombé nawet, di dugg ci biir nawet.
Day tombe.
Kon combat boobu combat lan la?
Combat boobu doy na te ba pare juillet la.
Combat ndox la.
Combat ndox Balla Gaye Siteu juillet.
Waaw, ndox la. Léegi ci biir ndox boobu daa am côté boo xamante ni da nga gis ay xërëm ci combat boobu, mais bu bëree ci ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk arrangé wu la.
La ilaha
Combat bi ku ci bëri xërëm te demoo ci penku juróom-ñaar bi da ngay daanu.
illallah. Muy Siteu ka muy Balla Gaye 2.
Waaw, muy Siteu muy Balla Gaye, penku set penku juróom-ñaar bi faw nga dem fa seeti ko, parce que xam nga lu tax?
La ilaha illallah. Lan
Parce que dafay taxaw ci lan? Dafay taxaw ci ñetti maqaama. Ñetti maqaama yi laaj ma lan la?
ñett yi ban la? Ban ak ban la?
Ñett yi dafay taxaw ci wàllu tettal benn bi.
Wàllum tegtal.
Waaw, benn bi day taxaw ci wàllum tettal, beneen bi day taxaw ci wàllu sarax. Waaye bu biddiw bi demee ba bu muy lëndëm, foofu lan lay taxaw?
Ci lu mu war a taxaw sëñ bi?
Ci wàllu kurus.
Wàllum kurus.
Waaw, léegi ci diggante Balla Gaye ak Siteu nee ma lan la?
Lan la sëñ Xaadim?
Xam ngeen xërëm yi fan lay dalee?
Fan lay dale?
Nañ ko jël ci weer wi, jàpp avril, jàpp mai, ñu arrêté.
Ci weer bii ñu ne jàpp avril, mai, xërëm yi bañ a dépassé foofu.
Waaw, déedéet, mai bi buñ demee ba ci digg mai bi nañ arrêté.
La ilaha illallah.
Buñ arrêté mai bi nee ma kañ la?
Kañ la?
Buñ jàppee le 20 mai nañ dem, nañ dem ca fañ war a dem, na ko sëriñ wër.
Le 20, le 20 mai.
Waaw,
Tey sëñ Xaadim yaa ngi wax
xam ngeen combat bi dafa doon weer woo xam ne juin la, du le 20 la, le 20 juillet la wala le 20 juillet, le 12 Siteu day def sarax.
juillet, waaw juillet lay am.
Bésu Balla Gaye kañ la?
Balla Gaye am na bésu boppam.
Am na bisu boppam.
Man xam naa ko.
Te yow xam nga ko sëñ Xaadim.
Siteu am na bésu boppam.
Waa kër Balla Gaye.
Man xam naa ko.
Waa kër Siteu.
Balla Gaye bésam du ma ko wax.
Doo ko wax.
Siteu bésam du ma ko wax fii.
Dëgg la.
Mais xam naa bésu Balla Gaye. Xam naa bésu Siteu.
Ah sëñ Xaadim, damay ragal sa téléphone bi toj.
Te bésu Balla Gaye temps lañ ma wax ne lii lay génne sarax. Bésu Siteu ñu ne ma temps la te lii lay génne sarax.
Ay ku ci bëgg ndam ñoom ñaar wol sëñ Xaadim borom réew. Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waaw, xam naa seen bés ñoom ñaar ñëpp, nii lañ ma ko wane.
Allahu akbar.
Te bu ma Siteu toogoon fii wala Balla Gaye toog ma wax ko bésam.
Nga wax ko bisam.
Waaw.
Ah waaye te maa dem yendul leen ñoom ñaar ñëpp.
Lu leer laa la wax. Bésu Balla Gaye ak bésu Siteu mi ngi fii.
Cey sëñ Xaadim.
Billaay wallaay, xam naa bésu Balla Gaye, xam naa bésu Siteu.
Borom réew mi, combat boobu compliqué na de.
Te combat boobu signe bi xonq la.
Est-ce que xam nga ne sëriñ ñi bari ñemewuñ combat boobu?
Déggoo li ma la wax, dama ne la signe bi xonq la.
Xonk.
Perkaal bu xonq.
Perkaal bu xonk.
Waaw, cur day dem arène nationale.
La ilaha
Wala ñu takk ci loxo yi, dagg ci tuuti, takk ci ngemb yi.
Cey sëñ Xaadim.
Man maa la wax li. Waaw.
Sëñ Xaadim, engagé nga de.
Dama ni combat Ma ne man dama si dem vaar.
Combat bi sëriñ yu bari ñemewuñ ko. Yaay wax de.
Dama ni dew ma vaar foofu. Nañ ko tey vidéo bi dina ñëw.
Cey borom Allahu akbar.
Dama ni la combat Balla Gaye xam naa bésu Siteu, xam naa bésu Balla Gaye.
La ilaha.
Rawaan bii jóg arène nationale fa mu war a toog man xam naa ko fa muy dem. Te foofu lay koste ji.
Kaddu gi de yaakaar naa ni.
Foofu lay koste ji, fa lay dem toog fa. Waaw.
Mais
xam nga newoon naa leen tribune nangam nangam, waxoon naa ko ci kon ne Ama Baldé fan la mujj.
Waxoon nga ko ci tribune A, tribune B, côté soowu, côté penku, la nga ci waxoon yëpp suñ borom def na. Da nga doon Ama Baldé buy ñëw sax waroon a dox, dañ ko waroon a boot wala mu jaar ci kaw.
Si isel la, esel bi la woon.
Waaw, ci SL bi.
Waaw.
Bañ a jaar.
Mais bii moom du ma joxee gum lan la. Mais bésu Balla Gaye ngi fi, bésu Siteu ngi fi, saraxu Balla Gaye ngi fi, saraxu Siteu ngi fi.
Dëgg la, te combat boobu dañ koy topp ba keroog ñiy dem ci Yàlla fekkee tal rek.
Déggoo li ma la dama ne la Dama ne la nag du ma wax.
Ba mu jeex.
Mais am na ñu may contacter, ñoom ñaar ñëpp am na seen ñu may contacter si ñoom.
Mais dara leeragu ci.
Dara leeragul, waxaguñ ma dara.
Ku ci njëkk a def effort.
Ku si def effort.
Nga jàppale ko.
Ku si def effort ma lekk ko. Nag bi yax bi laay lekk, yax bi ci kaw laay fekk. Bu ñu ma fayee lu ko jar ma wàcc ji arène nationale yóbbu mbër ma.
Allahu akbar, ak combat boobu fi mu toll.
Bés bi tot ma def li may def.
La ilaha.
Ñu xoolaan combat bi. Ñu xam ne man maa sëñ Xaadim borom réew mi.
Borom réew mi ngi noonu.
Waaw.
La ilaha illallah.
Aw ma lu ma siy tiit, aw ma lu ma siy ragal, dama ne man bésu Balla Gaye xam naa ko, bésu Siteu xam naa ko.
Tey borom réew, borom njañ yi.
Waaw.
Taxara bambaan.
Xam nga dañ ne bu suraa bu ci digg géej gi.
Loolu la.
Xeer wu ñuul kukk bi.
Bu ñuul.
Day tooy sax nawet. Ma ne fii lay tooyee.
La ilaha illallah. Tey borom Cambérène ngar Wakam Yoff.
Fii lay tooyee.
Fii lay tooyee.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni sëñ Xaadim.
Bu suraa bu ci digg géej gi. Nag bu ñuul bi, xabaar bi fii laa koy tooyalee. Fii laa koy joxee ripaas ak ngooñ.
Nag bu ñuul bi. Fii nga koy joxee ripaas.
Ak ngooñ.
Ak ngooñ.
Waaw.
En tout cas sëñ Xaadim, foofu dama lay dog parce que combat bi du ma bàyyi sax ñuy dem ci ba jeex parce que des na. Dañoo ñëw juste que pour wax nit ñi nga jéem développé ci bu baax. Waaye mbokk yi, képp ku soxla numéro sëñ Xaadim, bul ma sax woo, jëlal numéro boobu ci suufu écran bi à travers Jàmmarloo TV. Sëriñ Xaadim partenariat la ak seen YouTube bii di Jàmmarloo TV, nga xam ne àdduna beeg diaspora bi yëpp moom la ñuy seetaan. Nekkul lu fi nag benn mbër, bépp mbër bu mu waxtaanal ba déggoo daf lay liggéeyal. Moo xam côté Balla Gaye 2 la, moo xam côté Siteu la, moo xam côté Sa Thiès, moo xam côté Zarko, moo xam côté Eumeu Sène, moo xam côté Franc. Te am na combat yi taxaw yu baree bari ci diggante bi, nee naa la dinañ ko fexe di gën di yaatal ak moom, ndax combat yi taxaw bari na diggante Sa Thiès ak Zarko, am na Diop 2 ak Tapha Mbeur, mooy yooyu yëpp rek dinañ ci waxtaan ak moom. Kon suñu Xaadim, dañ lay bàyyi nga sant sa clients yi, clientes yi nga xamante ne yaa ngi liggéey ak ñoom, ñoom ñu am yaakaar ginnaaw Yàlla bu wóolu la, di yëkkati seen xaalis di la ko jox. Am na ñoo xam ne sax mosuñu laa gis, mais mosuñu am déception ci yow. Toujours yaakaar bi ñuy am ci yow, suñu borom mi ngi koy gën a biral, di ko gën a naatal, rawatina waa diaspora bi. Kon lan ngay wax ñooñu?
Waaw, yow li may njëkk a def rek mooy nuyu Ndiaga Sarr, la champion, ah lambalog, di wax ci làmb yi lu leer loo xam ni dañuy seetaan chaque jour say mbir.
Gars yi ne nañ yaa moo koy dee.
Waaw.
Moo ma koy dee nag, moo ma koy dee de.
Wax dëgg Yàlla, di ci wax loo xamante ni bu combat jeexee da ngay gis ne maanaam ni mu ko analyser woon ak ni mu ko defee woon, wax dëgg Yàlla dafa doon loo xamante ni lu rafet la. Ñi ci wax nag, am na ci benn kii bu mu tijji mbër mu nga xamante ni maanaam tamit Ah, agent lutteur bi.
Agent lutteur.
Na ngeen ko ci jàppale bu baax, mu doon ko baax, doon sama xarit, doon sama lépp, macha Allah. Mu nekk Ndiaga Star. Waaye li may def rek, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa diaspora bi, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Saloum, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Casamance, sama xarit bi, di nuyu séeréer yi, sama xaritu séeréer yi may woo yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee. Sama mbokku Baye Fall yi, sama mbokku Baye Fall yi, waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu, di nuyu waa kër Cheikh Ahmed Dame Ka yëpp, di nuyu waa Tun Juma yëpp, waa Katakel, Ndiaye Kounda, Temba Dem Tawa, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi bëgge waa Katakel, waa Kasaas, waa Kaffrine, waa Gannaaw Raay, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Yaa ngi may dégg, waa kër Jëm Ceeli, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ziar.
Di leen ndokkeel bu baax, di leen wax ne leen ah, seen doom a ngi noonu waa Saalum. Acca.
En tout cas mi ngi noonu, mais dama bëgg nga gën a leeral gars yi, Serigne Khadim partenariat la ak télé bu mag bi di Jàmmaarloo TV.
Waaw.
Ñooy ànd ci lépp.
Waaw, kon comme nu mu ko waxee, partenariat ci fii ci Jàmbaarloo TV, di leen wax ne leen incha Allah xaar leen fi ay yeneen émission yu tàng yëpp day ñëw incha Allah, yoo xamante ni maanaam tamit yu tàng jër. Te képp koo xamante ni abonné goo rek, demal nga abonné ji. Képp koo xamante ni abonné goo, demal nga abonné ji. Képp ku bëgg a seetaan sëñ Xaadim borom réew mi ci combat yi nga xamante ni moom lañ dëdmal, demal nga abonné ji Jàmbaarloo TV. Ba tey tam may wax ni télé bi gën ci télé yi. Ba tey may wax maanaam tamit wax dëgg Yàlla mu nekk liggéey bu rafet boo xamante ni bu am solo. Comme ça tey waa Jàmbaarloo TV ñoom ñoo ma yóbbu Média 28, defal ma émission boo xamante ni ñëpp dégg nañ ko.
Adduna ñëpp a ngi koy bàyyi ni nag yow du jeex.
Adduna bi ñëpp bàyyi ko xel, mu doon loo xamante Liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la.
Tàmbaleeguñ sax.
Yaa ngi dégg, mu mel ni liggéey boobu noonu ñoom dañ ci dox ay jéego. May wax waa diaspora bi ñëpp dem leen ngeen abonné ji foofu. Parce que nag am na ñoo xamante ni nag da ngeen di dem foofu, ndax bu leen ma di laaj kañ ngay génne vidéo, génne vidéo, dem leen Jàmbaarloo TV rek, bu ngeen fa demee incha Allah. Nekkaluñu fi nag li nga xamante ni njaga damay moytu, nekkalu ma fi benn mbër.
Dëgg la.
Parce que tey boo gisee ma ne newalu fi benn mbër, ndax dafa bëri loo xamante ni tey bu ñuy waxtaan, mais dañuy bëgg rek nit ñi xam ni ñun dañoo nekk, dañoo taxaw ci lu wóor, nekk ci lu wóor, dëggal suñu bopp ba agsi fii. Kon dañuy sant Yàlla, alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, comme ni mu ko waxee, woy leen di abonné, di partager lépp lu Serigne Khadim di wax, lu jëm ci wàllum faj, lu jëm ci wàllu li ñu jàpp ne bu ñëwee néeg nii lay demee, rawatina lu jëm ci wàllu làmb ak leneen ak leneen. Yéen ñi bëgg a bàyyi xel Serigne Khadim, abonné leen fii ci Jàmmaarloo TV, ndax nee naa leen ñun ak yéen du jeex. Bon Ramadan, jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.